Rek, yéen a ngi ànd ak IRA TV rek, ba tey rek ñu ngi ci biir foire bi rek. Asalaamaaleykum soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maaleykum salaam, fay naa la.
Tur wi ak sant bi?
Maa ngi tudd madame Sow Lawel Ka, nekk présidente APRODAPS, Alliance pour la promotion et le développement des agropasteurs du Sénégal. Man, ñu ngi ñëw fii tey ci foire FIDAK bi. Depuis le 6 ñu ngi woon fii, ñu ngi woon pavillon orange. Tey nag ñu ngi fii ci pavillon tertiaire bi, ci foire consommé local bi. Ñu ngi fi ñëw nag, madame le ministre Aminata Assome Diatta moom moo ñu jàppale ba ñu exposé fii, ba ñu am stand fii ñu exposé, mën a wone li ñuy liggéey, li ñuy transformé. Ñu ngi transformé soow, mooy soow kii bi, soow bu way bi. En même temps am nañu meew, am nañu soow sucré aussi, am nañu caagri aussi. Waaw, loolu lañ fi indi woon ak diwu ñor yi.
Waaw, macha Allah, soow maa ngi, diw ñor baa ngi, lépp a ngi ci biir. Lan ngay lancer appel sénégalais yi ak lan ngay tàggatoo?
Waaw, maa ngi lancer appel rek, nañu jàppale kii yi, femme transformatrice yi, jigéen ñi bëgg nañu liggéey, nañ leen jàppale, accompagner leen ba nga xam ne seen liggéey dina gën a yomb. Waaw, loolu daal laay wax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal suñu madame le ministre, ndam li muy yóotu, yal na ko ko Yàlla may, te mu ndam lu nekk ndam lu sedd guy si moom. Ci dara.
Waaw, loolu am na solo. Ha fahay en laye ciar naten e koko musɗen ko, mi tawi ɗo sehilam, ɓi yummam, mawniguelam, Lawel, Lawel. Min cohluno anndu hono ko adduma ɗo han kay hono ñalande hannde, e kay hombo welamma dañɗa hannde e ñalande hannde?
Eyyi, mbeɗa salmina wanndiraaɓe Sénégal fof, fulɓe Sénégal fof, kala mbiyaɗo mbimi, mbimami, kala mi accani hay gooto. Mbeɗa wiya tan meni min ɗo a FIDAK he, depuis le 6 décembre ha jooni, mbeɗa min ɗo gona ha le 7. Hannde noon ko oɗo foire ko consommé local wiya. Assome Aminata Diatta noon, minen ka kam ko webtinani amen gargol hannde FIDAK. C'est la première fois min ngari FIDAK. Meni wiye Lawel Ka, présidente APRODAPS, Alliance pour la promotion et le développement des agropasteurs du Sénégal. Meni min ɗo ngaddi kosam kaaɗam, meɗen ngaddi kosam ɓirɗam, meɗen ngaddori nebbam aussi, meɗen ɗum ngaddori. Eɗen nganndi enen cosaan fulɓe, surtout fulɓe rewɓe, ko heɓe keedori kala bannge kosam. Ko minen njahata jofnde, ɓiroya, ngarta penda, kuyta ketagol ngol, njo'o, njaltina nebbam ɗam, ndefa ɗam, mbatta ɗam transformation, ɗumantenen, hono wiyetee kadi nebbam, butel nebbam ngel nanintenen. Ko foire o taki hannde, gila le 6 mai ni min ɗo, ko ɗum taki nebbam ɗam uyti, haa kay heddi ɗum ɗo, mais demain inchallah woto quantité poɗɗo arde. Meɗen on njetta onon fof, meɗen on njaarna, meɗen mbiya wanndiraaɓe Sénégal, enen fof kibbitoɗen ngaynaaka, ngannden ngaynaaka a ndemo a awa, ko ɗum yahnirta lesdi yeeso. Yo en kibbito a gese men, ndemoyen, ngaynoyen, ngannden ko ɗum woni développement Sénégal. Meɗa yetta hannde noon ministre Aminata Assome Diatta. Minen si min ngari foire, min mbaɗi exposé, min mbaawi hollir ko min ko liggoto. Hannde ko min mbaɗa transformé grâce à madame le ministre Assome Aminata Diatta. On ko debbo baawɗo gorko. Machallah, kam ko addi amen ɗo, webtinani amen fof, hamin mbaawi hollirde ko min ko mbaɗata. Meɗen njetta fof noon, meɗen njaarna président Macky Sall, o mo ngannduɗaa woppaani ngaynaaka nga heedi keeci. Meɗa salmina wanndiiɓam fof noon, plus particulièrement commune de Ngandiouf, département mo Tivaouane, région mo Thiès, woni village am Garde Bitiw. Mi salmini on onon fof wanndiraaɓam fulɓe.
Machallah, han émission han woodi solo de. Kala han mbiyowo mbimi, mbimami noon, sa han raari han Lawel han IRA TV ma ɓernde ma ɓuuɓ, machallah.